Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen di jaajëfal saay su nekk. Tey nag dañu leen indiloon si suñu ñetteelu émission, kaddu bi di wax jàmm xol. Balaa boobu nag dama bëggoon nuyoo sama ndaataango bi, frère Denis. Frère Denis, maa ngi lay dalal.
Jërëjëf sama xarit Yvonne, maa ngi rafetluwaat ci woote bi nga xamante ni may nga nu ñu mën a waxtaanee kàddu borom bi. Di la jaajëfal bu baax ci li nga xamante ni woo nga ma fii ci plateau bi.
Waaw frère Denis, ñu dellu si waat ci émission bële passé. Jot nañu wax ci affaire seytaane, wax nu mu nootee doomu aadama. Ñu gisaat ne aussi wax nañ ci Yeesu nu mu dimbalee doomu aadama mu génn ca noot ba. Aussi ñu gisaat aussi ne que Yàlla aussi am na lum ñu dikk, te dellu yëpp jot nga ko faram-fàcceel public bi ñuy seetaan. Léegi nag tey dañoo dellu si woon si beneen laaj, comme ni ma la ko waxee woon rek, jàmm xol. Léegi dañu gis ne que nit yi, nit lan la war a mun a joxe ba am sañ-sañ ne juboo na ak Yàlla, te Yàlla nangul na ko lépp lu muy jaamu? Te aussi ndax sañ-sañ boobu mun na koo am ndax dafa baax, dafa wone baaxel ci moom, wala loo xam ne la lu mu liggéey la? Loolu laa bëggoon daal. Léegi ci kaw loolu ma bëgg a xam aussi naka la ñuy def ba am njéggalu Yàlla, naka la doomu aadama mun a def ba am njéggalu Yàlla?
Maa ngi rafetlu bu baax li nga xamante ni may nga nu ko ñu mën koo waxtaanee ci li nga xamante ni moom nga ma laaj, ndaxte lu ci neex mooy ni que Yàlla aji yërmande la, aji yërmande la, parce que moom la wooyee boppam. Te bu ñu xoolee ci li nga xamante ni moom la kàddu yi jàngale, dañuy gis ni que Yàlla dafa yaatu. Yërmandeem yemalew ko ci ay nit wala ci bërëb, yërmandeem laal na ñëpp. Te bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy kàddu borom bi ci téerey Proverbe, ci saar 23 ci aaya 13, téerey Proverbe ci saar 23, ñu mën koo wax lile. Ñu daal di bind ni ki nga xamante ni moom mooy nëbb ay jëfam, kooku le mënul jot yërmande Yàlla. Waaye ki nga xamante ni mooy ñëw ci Yàlla tuub ko, wax li nga xamante ni loolu la def comme ñaawteef, Yàlla nee na taxaw naa pour jéggal la ñaawteef googu. Parce que boo nëbbee say ñaawteef, yaa ngi bëgg a wax Yàlla yow mënal loo ma fajal li nga xamante ni moom moo ma dal. Mais dafay mel ni comme ki nga xamante ni moo tawat, bu demee hôpital, bu nëbbee lu ko metti, kon gi nga xamante ni kii di docteur bi du mën ci moom dara. Waaye bu ñëwee ne docteur bi, ah man sama xol day metti, wala sama bopp day metti, wala samay tànk day metti, da ngay gis ni que dafay yombalal wéram. Kon ñun buñ demee ci Yàlla ki nga xamante ni mooy aji yërmande bi, buñ taxawee ci moom ne ko ah Yàlla lii moo ma dal, da ngay gis moom yërmandeem nag daf ñuy uuf ba teg ñu ci li nga xamante ni dañuy am jàmm xol.
Maa ngi rafetlu sa tontu. Léegi ma dellu si waatoon si beneen tontu, di la laaj aussi naka ci xaw ma nuñ koy tegtalee sax, parce que tellement que dafa saxu ci sama xol, tontu bi dafa sax ci sama xol. Naka la doomu mun a aadama nattee, mun a nattee jébbal bi Yàlla di ñu jébbal, di ñu jéggal bi Yàlla di ñu jéggal, naka la ko doomu aadama mën a nattee?
Maa ngi rafetluwaat laajte gi, parce que nekk na li nga xamante ni lu neex la. Parce que xam nga tey ji yow boo demee ci li nga xamante ni mooy ci boutique bi, boo bëggee dara da nga koy wax nattal ma kilo wala nattal ma liibar. Mais yërmande Yàlla amul natta, amul fu mu toll, amul fu ñu ko mën a yemale. Ndaxte Yàlla sax ci misaal bu nu jëlee ci li nga xamante ni mooy téerey Soom, ci téerey Soom ci saar 23 ci aaya 11, ñu daal di wax lii leenu bind. Mu ne diggante asamaan ak suuf buñ ko xoolee, xam nga kenn mënu koo natt. Tey ji ay borom xam-xam yu bari ñu ngi jéem a gëstu pour jéem koo natt, waaye kenn mënu koo natt. Ñu ne noonu la yërmande Yàlla toll. Kon xoolal kon diggante asamaan ak suuf fu mu toll, gis nga diggante gi, ñu ne yërmande Yàlla weesu na foofu, kon kenn mënu koo natt.
Parce que tey ji boo ko nattee da nga naan kilo, man bu ma njëkkee ñëw jël liibar ko, ñi ci des kon lu leen di dese du bëri.
Ah, sa tontu rafet na. Ma dellu si waat ci bii tontu, bëgg nag nga leeral ma ko, parce que man lu ma yàgg di gëstu la, man mii sax lu ma yàgg di gëstu la, mooy lan la ñuy Yàlla promettre, ban promesse la ñu Yàlla defal?
Xam nga, Yàlla ci digge yi mu nga xamante ni digge na ko doomu aadama dafa bëri, bëri na torop, comme lu ma ko waxoon sànq, digge asamaan ak suuf. Waaye bu nu xoolee ci li nga xamante ni moom la téere yi jàngale ci téere Jean bu njëkk ba ca saar 9, ci saar 1 ci aaya 9, mu daal di wax ni le bu nu jéggaloo suñuy baakaar, mooy ni ko yow xam nga ni yow baakaarkat nga, nga ñëw ca Yàlla aji yërmande, nga ne ko: ah Yàlla, man tooñ naa, ci misaal tooñ naa Jean wala tooñ naa Paul wala tooñ naa Amadou. Léegi yow nga dem ci Amadou, Amadou ne: ah man jéggal naa la, waaye am na fu mu la dese, parce que Amadou am na borom, boromam mooy kan? Mooy aji sax ji. Léegi yow par exemple dem nga jël alalu Yvonne, léegi Yvonne moom xamu ci dara, waaye yow Yvonne mënatoo ko gis, nga dem fa ci Yàlla. Léegi nag Yàlla ci lu aaya gi wax nee na boo jéggaloo say baakaar, Yàlla dige na, parce que lu mu dige la, nee na man maa taxaw nekk aji yërmande. Kon aji yërmande boobu mu doon nag ci lay sukkandiku pour mën a jébbal ki jéggal ki nga xamante ni moom moo ko ñëw tuub ay baakaaram.
Maa ngi rafetlu sa tontu. Defe naa ne ci comprendre nañu bu baax li nga expliqué foofu. Di dellu si waat ci laaj bi, di la laaj Yàlla ndax dafay fàttaliku ñun lu suñuy baakaar, na da koy fàttaliku?
Waaw, parce que gis nga Yvonne, laaj bu nga laajte nekk na li nga xam ñu ci bëri den ci bàyyi xel, waaye ñun léeg-léeg dañuy bëgg a tollante suñu bopp ak Yàlla, di naan Yàlla nii la mel, Yàlla nii. Yàlla weesu na ñun fun koy teg. Ndaxte xam nga tey ji man bu ma gaañee kenn, bu ma ko gisee rek damay fàttaliku gaañ bu ma gaañ. Waaye Yàlla bu nu xoolee te ñun ñu ñaan ko jéggal, mu jéggal nu, moom fàtte na. Parce que bu nu xoolee ci li nga xamante ni moom lay téere Hébreu daal di jàngale ci saar 8, téere Hébreu ci saar 8 ci aaya 12. Ñu mën a jànge lile, mu ne: man dinaa la jéggal say tooñ te dootul dellu ci sama xel. Am naa sama benn xarit, saa su ne dañuy waxtaan, mu ne lenn dong la gis ci Yàlla mu jaaxal ko, mooy ne Yàlla day fàtte. Mu ne loolu dafay mel ni lu woyof la ca Yàlla, ni ko lu ko tubaab di wax faiblesse. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy waaye gëm yi gën doon jàpp ni ko loolu doole la, parce que xam nga ku la jéggal ba pare fàtte, kooku moo neex dëkkal. Waaye ki nga xamante ni jéggal na la pare saa su ne mu fàttali la ko, kon yow sa xel du dal.
Jërëjëf ci tontu bi. Di dellu si waat toujours di la laajaat, di am mbégte aussi ci li ñu leeral bi ñuy jox vraiment. Fii damay dellu si waat pour laaj la, Yàlla bu ñu tooñee, lan lay def ci tooñ boobu, lan lay def ci moom?
Gis nga, maa ngi rafetluwaat li nga xamante ni mooy laaj bi. Xam nga Yàlla dafa sell, te ci loolu la ñuy woo. Xam nga dafay mel ni nga am sa doom, nga sang ko ba mu set, mu génn ci mbedd bi mu daal di tilim. Gis nga ni xam nga yow bëgg nga ko lool, waaye bëggoo tilim ba. Xam nga bëgg nga sa doom, waaye lu nga koy woo di wax ak moom, yaa ngi koy dimbali ba nga xamante ni dootu dellu ci tilim boobule. Mooy ne Yàlla dafa bëgg doomu aadama, waaye bëggul baakaar. Baakaar da koy gaañ, baakaar neexul ci biir xolam. Kon saa su ne bu ñuy dund ci sunu dund fii ci kaw suuf, nañ bàyyi xel ne que Yàlla aji yërmande la, waaye tam buggul baakaar, waaye sopp na doomu aadama.
Di dellu di rafetluwaat ci kaw tontu boobu nga ñu tontu. Ma delluwaat di laajte, Yàlla suñu baakaar yi ndax daf koy sànni wala da koy denc?
Waaw, gis nga, xam nga loo comme ni ma ko waxoon sànq rek, loo jent rek bu si sa bët tegoo rek dañ koy fàttaliku. Moo tax ñi gën a dégg wolof dañuy wax ne que ku fàttaliku soxor. Léegi nag pour bañ loolu li am, Yàlla nee na gis nga mu natt ko nag, mu ne gis nga géej gi par exemple, boo demee Soumbédioune, ñi nga xamante ni ñoom ñooy mool yi fa nekk, bu ñu jëlee seen gaal joow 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 ba ci digg géej gi, man mosuma fa dem nag, waaye léeg-léeg bu ma demee taxaw ci tefes gi damay gis natt sama bët fu mu yem, ma yaakaar ne digg bi la, waaye borom xam ñi nga xamante ñoom ñooy joow ñu ne weesu na foofu li lu suñu bët mën a natt. Waaye Yàlla nee na boo demee ba ci digg géej gi fa lay jël seen baakaar daal di ko fay suul. Tey gis nga ni que tey ji ñi nga xamante ni ñoom ñooy mool yu gën a mag, amul kenn ku mën a dugg ba ci biir, ba ci digg, ñëw ba ci digg géej nga nuuru dugg ba ci biir mën a xam lu ci nekk. Ko kenn mën ko. Yàlla nee na foofu laa kenn nëbb ba nga xamante ni dootul ñëwati sa xel, yow mi ko jëf dootul ñëwati sa xel. Tey jii man dinaa fàttaliku ne ko démb saaga naa te diw, def naa lii, mais bés dina ñëw bi nga xamante ni Yàlla dafay def ba loolu dootul ñëwati sax ci sunu xel.
Dëgg la, maa ngi rafetlu tontu boobu. Di dellu si waat bi di la laajaat ne la ñun suñu ñëwee ci Yàlla pour que Yàlla jéggal ñu, naka la ñuy def pour mun a am approche boobu?
Waaw, jegelal te jegelaay boobu nga xamante ni moom la ñuy mën a am mooy lii. Bu ñu xoolee ci téere Jacques ci saar 4 ci aaya 5, téere Jacques ci saar 4 ci aaya 8, lii lañ ci bind. Mu ne ñëw leen ca Yàlla bi nga xamante ni mooy aji yërmande bi, te noonu tam boo leen ko defee ñëw ci moom, moom daf ñuy raxas. Xam nga yemul rek ci raxas, mais daf ñuy lenkali ba nu set. Xam nga mën nga raxas mu des ay li nga xamante ni lu tuuti lu ci takk, waaye Yàlla nee na du ma yem cax ci raxas, waaye dama ne ni lenkali ba mu set. Noonu li bépp baakaar bu nekk ci yéen, baakaar boobu dafay deñ. Xam nga loolu neex na. Tey jii nga am yére bu tilim, nga dem ci ku mën a fóot. Man moom fóot moom dama kaa tële, dama kaa tële. Mais boo gisee ki nga xamante ni dafa mën a fóot, bu la fóotalee yére, yow sax da ngay bég, mais ñu nekk ci sa wet ñooñu tam dañuy ànd ak mbégte. Te loolu la Yàlla di def ci ñun. Ñun bu ñu demee ci Yàlla aji yërmande bi, Yàlla daf ñuy raxas ba nu set, daf ñuy defar ba nu jekk, ba nga xamante ni bu nu génnee ci mbedd bi, ñun dañuy xam ne am nañu jàmm ak suñu borom. Waaye itam jàmm googu la ñuy tasaare ba nit yooyu tam bég ci li nga xamante ni moom la ñu jéggalu Yàlla boobu won, Yàlla won ñu yërmandewum boobu, won ko mën a dundee, jëfe ko ci sunu li nga xamante ni ñoo nu wër.
Waaw, maa ngi dellu di rafetlu sa tontu, sa tontu rafet na. Wante aussi maa ngi bëgg a xam aussi di laaj lii aussi mooy lan, fan la ñu mën a tënku pour wax ne que vraiment Yàlla jéggal nañu daal, Yàlla nangu na suñu jébbalu?
Waaw, li ñu ci mën a tënku mooy ci kàddu borom bi. Xam nga Yàlla bu demee ba wax mooy ni que waaye gëm Yàlla gi dafa war a sukkandiku ci lu Yàlla wax. Yàlla nag bu muy dale di wax ba léegi, mu kàddoom bi moo fa nekk ba tey. Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Éphésiens, téere Éphésiens ca saar 1 ci aaya 6, téere Éphésiens ci saar 1 ci aaya 6, mu daal di wax ni que maa ngi màggal Yàlla sama borom. Kii bind téere gi moom la ñuy wax Paul. Bu nu xoolee Paul ak jaar-jaaram, mu toog mu ne bis ni ki tey man maa ngi sant Yàlla di gërëm Yàlla ci yërmande bi nga xamante ni wan na ma ko. Bu nu xoolee jaar-jaaru Paul, Paul moo doon kan? Paul ni ko dafa doon rey ay chrétien, Paul dafa doon toj ay église, Paul da doon def ay ñaawteef yu metti. Waaye bu ko Yàlla wane yërmandeem boobu, moom benn kàddu rek léegi mooy génn, parce que boo xoolee ci jàngat téere yi mu bind yëpp, dafay wax ni que maa ngi sant Yàlla ci yërmande bi nga xamante ni won na ma ko tey ji ma nekk ay tekk taalibeem. Tey ji loolu nga xamante ni xol bu fees boobu nga xamante ni moom la ko Yàlla woon yërmandeem, moom la génnee fësal ko ba kàdduwam, jëfam, lépp dafa méngoo ci dara, mooy dafa tënku ci sant Yàlla. Kon Yàlla bu nu jéggalee, ñun dañ koy yëg. Yëg-yëg boobu mooy nag suñu toll dañ koy sant.
Waaw, dégg nañu sa li nga wax yëpp, dégg nañ ko te gis nañu ne vraiment li nga wax tënku na ak liñ la laaj. Léegi ci kaw loolu, dama bëggoon xam lan moo ñu mun a xëcc ci Yàlla.
Xam nga, boo dama koy jël ci misaal rek. Xam nga, ñun bu ñu nekk xale, dañ doon faral di jël émail, di ko takk buum, di ko diri lépp li nga xamante ni mooy weñ. Comme ñun dañoo bëggoon koppar te 100 francs weñ la, 100 francs bu ci takkee rek da ngay gis ne que ñun dañuy yëkkati ne ah, kon am nañu fii xaalis. Kon noonu la Yàlla mel. Yàlla dafa mel ni comme émail boobu, acier boobu. Léegi nag lépp lii nga xamante ni mooy weñ, bu ko jegee da koy jàpp. Yërmande Yàlla nag noonu la mel. Yaa ngi jege Yàlla, yërmande bi di la xëcc. Nga jege Yàlla, yërmande bi di la xëcc ba nga am yërmande boobu. Ma jàng ci li nga xamante ni mooy téere Esayi, ci téere Esayi ca saar 31 ci aaya 3. Téere Esayi ci saar 31 ci aaya 3, mu ne: ci fu sori Yàlla wan na ma yërmandewam. Xam nga diggante asamaan ak suuf dafa sori, waaye fu Yàlla nekk ci kaw asamaan, ñun ñu nekk fa suuf. Waaye yërmande boobu nag mu ni xëcc, dina xëcc, dina xëcc ba nga xamante ni yërmande boobu dee sax ci suñu biir xol. Yàlla neen nag du doon benn bés. Yërmande boobu bu demee ba dëkk ci ñun, du doon benn bés, dafay doon ba abadan. Tànk maa ngi jege Yàlla, yërmande boobu dee sax ci sama biir dund ba abadan.
Di dellu di rafetlu waat sa tontu bii nag mooy tontu bu mujj bi. J'espère que nit yi vraiment li nga wax yépp dégg nañ ko te dina leen jëriñ. Bii nag sama dernier tontu mooy naka la doomu aadama mun a def ba am cofeelu Yàlla?
Waaw, nekk na li nga xamante ni mu nekk layte bu am solo, layte bu ma neex tamit. Gis nga, dama toog benn bés di jàngale kàddu borom bi, mu am benn waay mu ne cofeel, cofeel a koy fay. Moo tax gis nga, Yàlla moo nu njëkk woon cofeeloo. Dama koy tënk rek ci misaal bu tuuti. Dafa amoon benn waay bi nga xamante ni ci jamono yi bi nga xam dañ doon jàpp nit ku ñuul di ko jaay comme mala. Mu am benn waay nga xam dafa am doole, ponkal, ñu yóbbu ko ca marché ba pour jaay ko. Waaye moom dafa ne moom fu ñu ko yóbbu du liggéey, fu ñu ko yóbbu du liggéey. Léegi nag ki nga xamante ni nag moom yërmande dafa sax ci xolam, moom nee na moom bu jëndee jaam du ko liggéeyloo, da koy firi, mu daal di dem. Mu ñëw taxaw ca marché bi ne ko: "Ey, dama laa bëgg a jënd tey." Mu ne ko: "Man boo ma jëndee du ma la liggéeyal. Laajteel ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma njëkkoon jënd, danoo tële, moo tax ñu indiwaat ma fii ci marché bi. Yow boo ma jëndee danga may delluwaat ci marché bi parce que du ma liggéeyal kenn." Waa jooju ne ko: "Dama lay jënd." Gis nga, bu mu ko jëndee ba pare, mu teg ko ci saretam, ñi dox di dox di dox. Mu ne ko: "Ah, yow mi de, jënduma la pour nga liggéeyal ma, dama lay jënd pour firi la. Man loolu mooy sama liggéey." Léegi nag ki nga xamante ni mooy jaam jooju nga xam moom lañ jënd ci marché ba, rongo ñi daal di daanu ci xolam. Mu ne ko: "Lu tax nga defal ma lii?" Mu ne ko: "Man yërmande moo sax sama biir xol, dama wër àdduna si pour tasaare yërmande boobu." Jaam ji ne ko léegi, mu jokk bindal ko kayit, ne ko: "Léegi demal, foo dem ci àdduna, wanal kayit bi." Ne ko: "Léegi firi neen la." Dégg nga la? Léegi mu dem dox dox lu ab diir, mu daal di gestu, mu ne: "Kii du ma gën a gore. Comme won na ma cofeel gi, dinaa ko gunge sama diiru àdduna, won ñëpp ni que yërmande moo war a sax ci kaw àdduna si." Mu delluwaat ci ay tànkom, ànd ak kooku. Léegi ñiy wër ci marché yi di jënd ay jaam di leen firi. Kon yërmande Yàlla googu nu Yàlla won nag, ñu moo war a tax ñun ñu bëgg ko. Te bëgg boobu nekkul war nekk bëgg puukare, dafa war a nekk ba dëgg bu bëgg bu dëggu ci suñu biir xol. Loolu buñ ko wonee ñeneen ñi, ñooñu tam dañu si fekk si Ci yërmande Yàlla boobu ndax àdduna si mën a neex.
Ah, frère, ñu ngi lay gërëm vraiment, maa ngi lay gërëm di la sant si taxawaay bi nga taxawee fii ci plateau bi. Maa ngi yaakaar ne tamit ne ñi la déglu dinañ ci jëlee njëriñ ci kaw li nga leen jàngal yépp ci kaw si kàddu Yàlla. Ci kaw émission, ci kaw laajte boobu nag lay tëjee suñu émission, di leen di jaajëfal ba beneen yoon. Jërëjëf.